Yaatal gi moom doore ko suñu jantu réew njëkk a juddu njëkk a baax. Le Soleil yéene kaay tey ci liggéey yi la dem ak accident yi nga xamante ne nii bëri na lool ci wàllum liggéey yooyu la.
Mu jaaree ko ci ab statistique yoo xamante ni am na solo lool te ñu jot ko génnee ci atum 2021, mu am loo xamante ni lu bare bari mu ngi koy firndeel ci wàll wi. Mu mel daal atum 2021 bi nga xam ne jot nañ ko romb, lu jëm ci wàllum entreprise ak ñenn ci askan bi nga xam ne daanaka ñoo yëngatu ci wàllum liggéey, am na lu bare bari loolu loo xamante ni jot na ko fësal. La ci gën a am na solo nag da cee bokk ci lu jëm ci wàllum accident yi nga xam ne jot nañ ko déclaré, mu di ci ay pàcc yu bari lool ti wuutee, jot naa toll daanaka ci lim ci 1000 boo xam ne jot naa tegal daal 600 ak li nga xamante ni daanaka moo di 20 bokk ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu maladie professionnelle tamit. Li ni mel jot na ko limandi ci wàll yi. Ba léegi nag mu ñëm ci wàllum xëy yi nga xam ne jot nañ ko enregistré ci atum 2022. Ba léegi statistique du travail dellu si waat ne 69 866 contrats enregistrés jot nañ ko am ci at mi ni mel. Dellu si waat ci li nga xam moo léegi bi ci atum 2021 bi jot na cee bokk 2918 établissements yoo xam ne jot nañ ko contrôlé. Li nu mel nag indiwaat ay conflits yoo xamante ni bari loolu te wuute, ndax ni daal ñàkk déggoo gi bari na lool fi nga xam ne moo di secteur du travail, ba tax na ñenn ñi ay porte plainte jot naa am ba ci diwaanu tribunal, waaye teewul mbir mi jot naa leere ji fa ni mel. Léegi nag lépp jot naa dugg si waat ci li nga xam ne moo di taxaay bi ñu war a mën a am, moo di nag nañ gën a ñoŋal bi le secteur, ndax soxla na ko ci na mu gën a, Ahmed.
Ñu dem xool ji Walf Quotidien, moom dafa ñëw bu baax a baax tamit ci loolu nga xamante ne ni moom mooy wàllu liggéey bi, waaye moom entreprise yi nga xamante ni dañoo sooxe ci atum 2021 ba mujjee ne ràpp ca la xëy.
Jot na ci am ne làpp la ñu jot a def, ndax jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko jur, ñenn ci ñoom sax fu mu toll ne jot nañoo réer mër, kenn gisatul leen, ba tax na fa la ñu dala jaare daal di tëj. Loolu nag yóbbee na tam ñu bare bari ci askan bi ñu dala ñàkk li nga xam moo jëm seen wàllum xëy. Nee na daal milieu de travail bi lu toll ci 216 moom dañuy ñàkk ay entreprise yoo xamante ni jot nañ ko tëj ci atum 2021. Loolu nag yóbbee na tam ñenn ci ay doomu aadama yoo xam ne bari na loolu te wuute, ñoom tam jot a ñàkk li nga xam ne moo di seen travail, ci lim mu ngi yegg daanaka ci 1000 doomu aadama yi nga xamante ni ñàkk nañ seen travail. Loolu nekk la nga xamante ne ay inspection la. Li ni mel na la ko gën a fësal dafa fokk ne ñoom ñi nga xam ne ñoo amalum njàngat jot nañ cee dellu si waat ne lu jëm ci wàllum xëy mi daal dafa mel ni gaañi taxaay bi nga xamante ni jotoon naa war ci lu jëm ci yooyu entreprise dañ ko manqué bu baax a baax, ndax fay li ni mel bu fekkonte ni jot naa am soutenance gu ndaw a ndaw nga xam ne jot nañ ko jubal ci wàll wi, amaanaa dina jox li nga xam ne moo di ab noy yooyu entreprise. Waaye lu toll ci 200 entreprise di dala tëj ci li nga xam ne moo di ab réew mi woote wàllum émergence, li ni mel daana wuute lool ak li nga xam ne ñenn ci askan bi ñu ngi ko doon xaarandi, ndax daana yóbbee lu jëm ci wàllum ñàkkub xëy mu dala bari lool. Ci lu na jot ci yokk li nga xam ne te ni daanaka moo di jafe-jafe yi nekk ci wàllum secteur bi ngir ñi mu am ab quota bu ni dugal ci yooyu entreprise daal day nekk loo xam ne day jafe lool. Waaye nag la ci gën a am solo mooy nañu xoolaat bu baax a baax lu jëm ci wàllum professionnalisme bi, ñu gën ko wéyal bu baax a baax, ndax ñenn ci nit ñi nga xam ne jot nañ seen i diplôme am côté wàllum formation jot nañ ko am ci mu mucc ayib lool, mënuñu accéder ci li nga xam ne yooyu de entreprise. Moo tax mu ne secteur du travail daal faaw ñu gën ko réaménager ngir xool bu baax a baax ani ban prox ndoor lañ war a mën a àbb ngi ñeen ci askan bi mën cee gis seen bopp, waaye rawatina ñi nga xam ne ay ndaw lañ te ñu yor seen ay diplôme, Ahmed.
Ñu teg loolu dem ci Sud Quotidien, daal di xool li nga xamante ni moom mooy campagne électorale bi ak législative yi ñu jëm. Nee na daal ki nga xamante ne moom mooy arbitre bi du kenn ku dul askan wekki jafe-jafe.
Lu bare bari ci li nga xamante ni jot naa waddi daana tax ñenn ci askan bi ibbi seen ay gët ngir mën a xam bu baax a baax ani kan la ñu war a mën a waddalal seen carte ci li nga xam ne moo di bañ gàcce gi ni mel. Noonu leen la ko duppee. Sud Quotidien nag jàpp ne lu ci bare bari da cee bokk wàllum demande sociale, gouvernance bi nga xamante ni jot naa am, waaye nag respect des droits yi nga xam ne bari na loolu askan bi kenn ku ci nekku ne am nga ci ab seetlu ani lan nag nga war a mën a wékku ci bëgg-bëgg yi nga xamante ni jotoon nga ko am, ndax am na yoo xamante ni saafara nañ ko waaw wala déet. Moom Sud Quotidien jàngat bi ni mel moom la indi na ñenn ci askan bi ñu baree bari daal fu mu toll ni mën na jàpp ne dañu am seen jàngatu bopp ci li nga xam ne moo di gouvernement bu Macky Sall ak lu bare bari li nga xam ne jot na ko fay teg. Mooy gën a day am na loo xamante ni jot naa positif, ñenn ñi dinañ ci am satisfaction bu mag a mag, loolee dina leen yóbbee ñu dala voté ñi nga xam ñoo di Benn Bokk Yaakaar. Waaye yenn ci ay jafe-jafe itam jot na am, loolu da cee bokk wàllum doxalin, ndax gouvernance bi daal ñu bare bari jàpp nañ ne ñenn ci ay ministre daal dañoo dal rek maanaam lu ci li nga xamante ni dañoo lajj bu baax a baax ci li nga xam ne moo jëm seen wàllum xëyin ak li nga xam ne moo di liggéey ba leen dala dénk. Waaye lu jëm ci wàllum respect état des droits tamit lu bare bari gaañi dañ ko manqué bu baax a baax. Li ni mel tam mën naa poussé ñenn ci askan bi ngir ñu am lu leen métti lool, ba tax na dinañ wan ginnaaw li nga xam ne moo di bañ gàcce ka li nga xam ne moo di waa Benn Bokk Yaakaar. Li ni mel nag delloo si waat ñenn ci opposant bi tam boobu moytu ñoom tam dinañ subir li nga xamante ni moo di lu ni mel, ndax ñenn ci ñoom nañuy waxee ak la ñu teg ci wàllum planning doyul benn yoon ñi nga xamante ni ñoo di ñenn ci askan bi. Loolu nag jot na cee bokk ne ëllëg si biir daal réewum Sénégal nit ñi fu mu toll ne am nañ conscience bu mat sëkk bi nga xamante ni lu bare bari ñu ngi koy amal ci wàllum vote, am na foo xam ne fa lañ koy wékk te bokk na ci lu jëm ci wàllum programme, waaye tam la nga xamante ni jot na fi ama comme passage, loolee bokk na ci luy déterminer askan bi naka rek la ñuy def ba amal seen wàllum vote, Ahmed.
Lux mbootkat yi ñoom dañoo xëyu di waa Enquête yéenekaay dem ci enquête bi nga xamante ne nii moo ñeel affaire François Mancabou.
Ba léegi lu yees tàq moo am ci wàll wi. Enquête quotidien jot ci amal ab lënbët boo xam ne yaatu na lool, daal di ko becci ci taabal ji. Mu lun mel nag daal dellu siwaat ci lu jëm ci wàllum autopsie bi. Mu mel daal ay circonstances yoo xamante ni ñu ko defee ñenn ci ay famille am dafa mel ni dañoo dàqan li ni mel, jàpp ne war na nañ ci mën a am beneen taxalin boo xamante ni bu yees la. Maître Amadou Diallo moom mi nga xamante ni moo di avocat famille moom moo dellu siwaat ci wàll wi ne autopsie bi daal bi ñu koy amal dafa am par la boo xam ne jot na ci juddu, ndax dañoo dala dàq ki nga xam ne moo di ab médecin bi nga xamante.
Ni moom la famille bi daloon a désigné bokkul ci li nga xam ne moo di saytu bi ni mel. Te saytu boobu la jot nañ ko amal ba noppi, ñu ko wax du ñenn ñu dul waa Ordre des médecins. Ñoom seen jëm bopp ñuy dellu si waat ne ñoom ñu amal ab choix ci li nga xamante ni moo di ab médecin légiste bi doon amal li nga xam ne moo di boobule autopsie. La nga xam ne jot na ko biral, ñoom seen jëm bopp jot nañoo wax ci wàll yi kenn ku dul docteur Boly Diop mi nga xamante ni moo di président Ordre des médecins. Moom ci jëm boppam ne la ñu amal daal mooy choix bi ni mel jot nañ ko génne, te la nga xamante ni moom lañ génnee ci boobule communiqué daal moom lañ jébbal ñi nga xam ne ñoom la intéressé woon. Loolu la nekk beneen taxawin ba nga xamante ni ñenn seen avocat dañ ko daal di dàqandi bu baax a baax ne nañ dellu si waat ngir defalaat beneen contre expertise, bu ko defee ñu mën a xam bu baax a baax fan la wan di mujjee gëtëm, waaye tam ab tëddee njaaxandaay mën a am ci wàll wi, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom la yitteel am nañ ci part bu mat sëkk, te war nañ mën a am ab choix ci médecin bi nga xam ne mooy amal boobule autopsie, Ahmed.
Looloo tax sax, Babacar, fi mu toll nii ay avocat am ñu ngi xam bu baax a baax li di taal bi. Demal ci Vox Populi.
Ay dem ak dikk moom moo am ci wàll yi. Vox Populi moom moo dellu si waat ci boobu la taxawaleen, jàpp ne gaa ñi seen jëm bopp li ñu bëgg daal dina nekk loo xam ne dina jafe lool. Gi la yoon nag ñu bari lool te wuute ñoo àddoo ci li nga xam ne moo di bile dossier ngir dellu si waat ci génn àdduna ki nga xam ne moo di François Mancabou. Li ci wér nag dafa nekk ab dénonciation yoo xamante ni jot nañ ko amal ngir rek gën a am ab pression ci ñi nga xamante ni daanaka ñoo yor boobu la l'enquête, ñu xool bu baax a baax ani fan la ñuy teg seen ay gët. Waaye nag bëgg nañoo xam bu baax a baax ani lan la autopsie bi war a mën a génne de manière officielle ci ki nga xamante ni ñoom ñoo koy amal te mu nekk seen choix bopp. Maître Kabou moom nag moo dellu si waat ci wàllu ne François Mancabou dafa nekk koo xamante ni daanaka ginnaaw bu mu ñàkkee bakkanam ba léegi ni daal procureur bi ci jëm boppam ak ñenn ñi nga xamante ni daanaka ñu ngi wax ay waxu vidéo lu bare bari la ca war ngir ñi mën cee taxaw daal lañ ko juuluwul. Dafa mel ni gaañi dañoo teg côté la nga xam ne moom mooy gën a yitteel ñi nga xam ñoo di famille am, nekk ci loo xamante ni daanaka amul njëriñ. Teewul jot nañoo dénoncé li nga xam ne moo di ay menaces yu ñuy jàpp ne jot na am, waaye tam lu jëm ci wàllu ay tentative d'intimidation yi nga xam ne jot na am ci wàll wi. Ñenn ci famille am sax ba ndéggi ni ñu ngi juutu li nga xamante ni daanaka moo di ay jafe-jafe yu mat sëkk. La nga xamante ni moo leen fekkee ci wàll du dara lu dul bëgg ab leeral ci li nga xam ne moo di génn ko àdduna François Mancabou. Li ni mel nag nekk loo xam ne ab prox ndol lay doon ci famille, ndax du ñu deltu ginnaaw benn yoon, ndax pare nañu ngir jàmmaarlu li nga xam ne moo di yoon ba naka la ñuy amee li nga xamante ni moo di ab leeraange ci génn ko àdduna François Mancabou, Ahmed.
Mbiri François Mancabou yooyu sax moom la L'Observateur xëyew, nee nañu sagar xeeñul neex.
Ba léegi boo ko moytuwulee dina jur loo xam ne ay jafe-jafe yu mat sëkk lay doon, ndax waa ji mën naa dem sax ba yóbbee li nga xam ne moo di jet de pierre yi nga xam ne war na ca mën a am ay blessure ak yeneen ak yeneen, arme blanche ak yeneen ak yeneen yu bari loolu ti wuute. Li ni mel nag dellu si waat na ca la nga xam ne moo di diagnostic yi ñu war a mën a amal ci wàllum campagne bi. Waaye nag loolu dafa dal di dugg ci li nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum mbirum François Mancabou. Nee nañ daal ab prolongement la ca la nga xamante ni moo jotoon am, ndax bu ñu fàttali ko mbir ba muy am 17 ci weeru juin bi nga xam ne la ñu génn la wàllum campagne moom la doon dorteel bonte ne sax yegg guñ ci woon, waaye mu ngi bokkoon ci wàllum manifestation bi nga xam ne jotoon nañ ko woote. Loolu nag ndax daana nekk loo xam ne prolongement lay doon ci denn ki nga xamante ni daanaka moo di François Mancabou, ndax naqar bi ni mel tam mën naa yóbbee ñenn ci askan bi nga mën a am taxawaay bi ni mel. Loolu nekk la nga xamante ni ab jafe-jafe gu mat sëkk la fas yéene jur ci wàllum ëllëgëm ak la nga xam ne mooy taxawaay ba ci war a mën a am ci wàllu wooyu. Nag fekk na ci ndorteel gi ni mel daal ñenn ci askan bi tamit ñu ngi am jafe-jafe yu mat sëkk, ndax lu jëm ci wàllum campagne législative yi ñu bare bari ñoo ngi ci am ay gaañu gaañu yoo xam ne mën na sëkk lool. La xew démb ca diwaanu Kaolack mu di ab rinkum boo xam ne ba moytulee waroon naa mën a am ci diggante waa Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ñoo di waa Pastef wala waa Yewwi Askan Wi. Bokk na la nga xam ne jot na ko jur ci ëllëg ne gaañu daal ñu ci jëmee ba mu fu mu toll nii dañoo armé wu bu baax baax ngir fas yéene amalub jàmmaarloo, te loolu mën naa nekk une continuité ci waxtu wala ñenn ci askan bi ñu ngi am jafe-jafe acteur nga xam ne moo di gu mat sëkk foofee ci diwaanu Thiès, ndax ab bébé boo xamante ni ko jur moo ko dala rey ci juróom-ñaari jamet yi nga xam ne jot na ko amal ci jëmam, Ahmed.
Ñu dem xool ci Le Témoin yéenekaay, moom dafa xëy samp laaj, laaj bu doy waar, nee na ndax fi mu toll nii dañoo war a taal RTS.
Jëppét noonu lu ko laajee. Li ni mel nag nekk la nga xamante ni ñenn ci askan bi daanañ ci amub seet, waaye laaj la ba nga xam ne jot naa samp, kenn ku ci naa gis-gis ba nga xamante ni jot nga ko ci am, waaye tam tontu ba nga xam ne mën nga ko juddule ci wàll wi, ndax geneen ñoom daal seen jëm bopp ginnaaw témoignage bi ñu dala amal ne bu ñu xoolee bu baax a baax ginnaaw médium bi nga xamante ni moo di service public RTS mu toll ni dafa mujjee nekk daal médium boo xamante daanaka service privé le fonctionnement am ak lépp lu nga xamante ni mu ngi koy doxal dafa mel ne ci privé ñi nga xam ñoo di askan bi. Waaye dellu si waat la nga xam ne opportunité la bu muy jox maanaam gouvernement bu Sénégal, la ko neex ak la ko bëgg kese daal moom loolu lay def. Bokk tam li nga xam ne moo di service président de la République ak son parti, ñu baree bari daal ñi nga xam ne fekkee nañ ci bile coalition mu di Benno Bokk Yaakaar wala ñu nekk ci gouvernement bu Macky Sall, lépp lu ñu fa bëgg maanaam mën naa nekk loo xamante ni luy sotte la. Waaye nag fonctionnement yi nga xam ne jot nañ cee dellu si waat moo lu jëm ci wàllum impôt ak la nga xamante ni moo di seen directeur général bi nga xam ne da koy retraité wala ak la nga xam ne taxawaay bi ci war a mën a am la. Ñenn ñi nga xam ne tam jot nañ faa nekk day taskatu xibaar yoo xam ne ñu ràññeeku la, ñu bare bari ngir ñi gis leen ab jafe-jafe gu mat sëkk mu am ci wàll wi. Ba léegi mu dal di ci yokku ne maanaam ministère bi ci jëm boppam dafa mel ne ab propagande nazi dëgg moom la ñu installé foofee ci RTS. Li ni mel nag di ay ponk yu bari loolu te wuutee moom la teg ci wàllu yi, jàpp ne ndax jotul fu mu toll ñu dal di ko taal jëppét, su boobaa ñëpp dal di ci yem, ndax bu fekkee askan bi ñoo ko taxoon a jóg ak liggéey bi nga xam ne war na ko ci mën a am, bu ko moytuwulee daal lu bare bari mën na ko jur ci wàllum jafe-jafe, te ñenn ci askan bi ñoo ngi koy réclamer, Ahmed.
Ñu dem ci daara yu kawe yi nag, muy UCAD ak UGB. Fi mu toll nii daal ñoom it ñu ngi ci guddi gu bët setagul.
Dooree ko fa nga xam ne moo di ci Saint-Louis, ndax foofee nga xamante nii fa la ndongo yi nekk ba amal fa manifestation bu yóbbee lu bare bari ci seen maanaam lii nga xam ne fa la ñu amee seen wàllum togg ak seen wàllum lekk daal. Li ni mel moom.
La ñu mujjee yàqu yaxeet, ndax la nga xamante ni moom lañ fa jur ci wàllum jafe-jafe ginnaaw am naqar gu mat sëkk gi nga xamante ni jot nañ ko am ci non d'accès bi nga xam ne moo di ci lee yooyu le. Loolu nag yóbbee na ñi nga xam ne tam ñoo nekk ay njiit ñu jël ab décision boo xamante ni bu am solo la, mu di CROUS ba ci jëm boppam ñoo fas yéene tëj la nga xamante ni daanaka moo di yooyu le campus. Yenn ci ay étudiants yi nga xam ne am na ñoom tamit lu jëm ci wàllum ay examen am jafe-jafe yu mat sëkk, ba tax na ñoom seen jëm bopp dañoo préparé ngir résister ci li nga xam ne moo di ndogal bi ni mel. Wara la mën a leer ba leer mooy que ni ñoom ñi nga xam ñoo nekk ay njiit daal jot nañu jël ab décision gu mat sëkk, moo di tëj li ni mel. Loolu nag jot naa fekk si fi nga xam ne moo di file ci diwaanu Ndakaaru, ndax ñoom tamit war nañu tëj li nga xam ne moo di seen ay campus. Ku mel daal wàllum ñàkk a déggoo jot na am ci diggante ñi nga xam ñoo di ndongo yi, ndax ne nañ daal seen préparation lu jëm ci wàllum examen soxla nañ ay lieux yi nga xamante ne fa lañ war a mën a nekk, waaye dem beeg dikk bi dugg ci yooyu lieu du nekk la nga xamante ne war a mën a am la. Waaye daal li poussé yi les autorité bokk na ci violence yi nga xam ne yenn ci ndongo ñu ngi koy installé ci yooyu les kër, te li ni mel taxaw nañu buñ ci jëlul ay solution mën naa jur ay jafe-jafe ci seen wàllum ëllim ak seen wàllum nekkin, Ahmed.
Ñu dem ci borom Turbine yéenekaay, yéeg ci kaw turbine beeg moom muy Bougane Gueye Dany, wala Bés Bi Le Jour la ñuy daal di njëkkee ak Pape Diop mi nga xamante ne nii daal yàq na lu mel ni xamee waa HCCT.
Ab entretien bu mat sëkk moom la am ak ñi nga xamante ni daanaka ñoo di waa E-Media, gën a fës ñi nga xam ñoo di waa Bés Bi Le Jour, ndax dafa dellu si waat ci li nga xamante ni moo di lu jëm ci wàllu campagne, taxawaay bi nga xam ne war naa mën a am ci dundinu réew mi ak la nga xamante ni daanaka moo di nekkin gi. Moom njiitu lu bokk gis-gis bokk ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum liggéey jot naa dellu si waat ci fa nga xamante ni moo di ci Sénat ba liggéey bi nga xamante ni jotoon na fa am. Moom mi nga xamante ni moo fi nekkoon président de l'Assemblée nationale, waaye tam maire bu Ndakaaru, jot naa amal taxawin boo xamante ni ak jàngat bu yaatu lool ci secteur yu bari loolu yi te wuutee. Mu jàpp ne fu mu toll nii taxaw bi nga xamante ni moo ci war daal, ñenn ci askan bi dafa mel dañ ko umpale, te la nga xamante ni moo ci gën a mën a war daal ñu war ko mën a def moo di transparence bi nga xam ne ñu bare bare ñu ngi koy laaj daal. Dellu si war nag ci yenn ci institution yi nga xamante ni jot dañ ko créé. Moom Pape Diop ci jëm boppam jàpp ne bari na lool loo xamante ni mën na ko jural ñenn ci askan bi. Kon bu fekkente ni am na loo xamante ni daanaka daal lu am la, mooy naka la ñuy def ba gën a wekk ñi nga xamante ñoo di askan bi, ñu mën a am ab dundin goo xamante ni gu am solo la, waaye di créer ay institution ak yenn ci makkaan yi nga xam ne jëriñul dara askan bi. Li ni mel day nekk maanaam utilité bi nga xamante ni moom la ñu war a mën a dab, waaye inutilité bi nga xam ne ñu ngi ciy def du Yàlla sàkk lu ñu war a mën a teg ci suuf la ngir dagaan li nga xam ne moo di bëgg-bëggu askan bi, ba su ko defee kenn ku ci nekk war a mën a gis boppam ci doxalinu réew mi, Ahmed.
Léegi nag mën nañoo yéeg ci kaw turbine beeg borom turbine di Bougane Gueye Dany, moom it créé na wala wax na 10 ponk yoo xamante ne nii moo tax kenn warta ànd ak Macky Sall.
Lépp mu ngi ko juñ nag ci lu jëm ci wàllum voté yi nga xamante ni war nañ ko mën a amal, bu ci nekk bu ne noonu la ko dooree. Jàpp ne daal votel ki nga xamante ni moo di Macky Sall mooy encouragé lu jëm ci wàllum troisième mandat. Ba léegi ci ponk yi ni mel gën caa fës jot na cee bokk ne li ni mel daal moo di gën a xamal li nga xamante ni moo di Macky Sall, ba tax na mal gouvernance gën a sax fi nga xamante ni moo di biir Sénégal. Waaye ne daal wàllum troisième mandat dina ci bokk la nga xam ne lu gën a fës la ci wàllu wi. Ci yooyu le ponk ba léegi nekk ci 10 jot na ci lim la nga xamante ni daanaka moo jëm ci wàllum justice ak la nga xam ne moo jëm ci wàllum atte yi. Ne daal ba ndégg ni votel ki nga xam ne moo di Benn Bokk Yaakaar dina bokk ci gën a encouragé li nga xamante ni moo di salfaañ yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci lu jëm ci wàllum institution yi. Ba ndégg ni dawul coow ci wàllu yi, ndax jot na cee yàkku la nga xamante ni moo bokk ci wàllum nekkin gi, ndax dundu gu cher gi jàpp na ne ku votel li nga xam ne moo di Benn Bokk Yaakaar yaa ngi koy gën a encouragé. Ba tax na moom mi nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany ni ki tey jëlee ci ngoon gi daal daana daal lancé li nga xam ne moo di campagne bi mu fas yéene amal, waaye lépp dafa bokk ci jàmmaarloo li nga xam ne moo di troisième mandat bu Macky Sall, ndax moom la ko tax a jóg lenn la moonte ndey bu fekkul sax ci nga xamante ni bokk na ci wàllum campagne yi nga xam ne moo jëm ci wàllum législatif. Moom campagne bi muy amalal boppam daal benn la, mooy naka rek lay def ba xeex li nga xam ne moo jëm ci wàllum troisième mandat, te jàpp na ne Macky Sall yoon bu bule fas yéene abbu kun nag moom dina dagaanu baatu askan bi ba xamal leen ngir rek ñu éviter lu jëm ci wàllum votel Benn Bokk Yaakaar, Ahmed.
Ñu dem xool ji wàllu tàggat yaram, doore kooku Stade yéenekaay.
Moom dafa dellu si waat ci gaynde yi nga xam ne bari nañ lool te wuute. Ñoom nag kenn ku ci nekk ne fu mu toll ni am ngay jafe-jafe ci lu jëm ci wàllum club. Bu dee ne ñenn ñi seen club la ñu nekk, seen temps de jeu moom moo bariwul, ñenn ñi ñoom dañoo jeexal li nga xam moo jëm seen wàllum contrat, ñeneen ñi ci des ñoom seen club dafa wàcc deuxième division te ñu soxla ngir am beneen impasse boo xamante ni bu yees la. Ñooy nag loolu ni mel maanaam dafa nekk benn weeru mercato kese moom moo des, que ci jiitu du Idrissa Gana Gueye ma nekk ca Paris Saint-Germain, bokk ci Abou Diallo ma nga xam ne la bokkal benn club, seen temps de jeu moo bariwul lool. Kenn ku ci ne ñu ngi lay annoncé ci beneen club, bu dee ne Idrissa Gana Gueye la foofee ci Turquie. Waaye keneen ñaar ñi nga xam ne seen contrat moom moo jeex tàkk moo di ki nga xamante ni moom moo nekk maanaam ku Cheikhou Kouyaté ma nekkoon ci Angleterre, Saliou Ciss mi nga xam moo latéral gauche bu Sénégal, moom tamit contrat moom moo jeex tàkk. Gaañi fan la ñuy yenn ji la nga xam ne moo di seen ëllëg. Suñu gardien bi di Alfred Gomis moom tamit yeneen ak yegg si moo tax moom tam boobu moytul daana départ. Waaye nag Bouna Sarr temps de jeu ki nga xam ne moo di Ismaïla Sarr foofee nga xam ne moo di ca Angleterre, kenn ku ci nekk daal jafe-jafe ba nga xam ne jot na ko am. Waaye ñoom ñi la ñu ngi ci maanaam lu leer nañ moo di ki nga xam ne moo di Sadio Mané ca Bayern de Munich, ndax bëgg-bëggam ak yéenam daal moo di naka rek lay def ba gagné titre yi nga xam ne yëpp possible na ci moom. Keneen ka nga xam ne moom tam yële titre jot na ko yitteel moo di Kalidou Koulibaly ma débarqué ci Chelsea, ndax nee na jot na mu am ab titre majeur fii ci Europe, Ahmed.
Babacar, waxal ma laay lum Idrissa Sylla, Youssoufa Sonko ak Birim Ndiaye, ñoom tey sunu làmb lu mu xëyee?
La mu xëyee moo di ka nga xamante ni dana daan amal ab beru ngir wéyal lu jëm ci wàllum entraînement am ngi la yoon nag ci wàllum public da koy amale wala sax ci ay ñoñam. Du kenn ku dul Gris Bordeaux mi war a jàkkaarloo ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2. Nee nañ ginnaaw daal 4 at yi nga xam ne jot na ko am ci wàllum absence fa nga xam ne moo di ci écurie bu Fass, gi la yoon gaañi jot ñu tuxu fa nga xamante ni moo di ci stade Iba Mar Diop. Moom nag fa lañ ko wooyee mu dellu. Ka ko amal du kenn ku dul ki nga xam ne moo di Kati Diop. Moom moo di nag moo yóbbu Gris Bordeaux mu dellu siwaat fa nga xam ne moo di écurie bu Fass ngir gën a mën a wàcceel boppam ci combat bi nga xam ne mooy dox ci diggante ak Balla Gaye 2. Waaye moom Tafa Gueye mi nga xam ne fa bokkoon ci boobu la écurie, dañ ko mujjee écarté. Moom ci jëm boppam sax nee na daana def kéem kattanam ba abstenir ci li nga xamante ni moo di boobu le combat 7 fan ci weeru août. Waaye daal la ci am solo te ñu dal ko annoncé mooy que ne am ndëpp la ñu fas yéene amal ginnaaw boobu la renkum. Ndëpp lu muy doon jar laajte nag, waaye lii moo gën a fës ci xëtu yéene kaay ñu xëy amee.
Merci beaucoup Babacar, ma bàyyi la nga daal di rejoindre plateau bi, ñu daal di waxtaan.